Ak yoonu murit ngir sàkku ngërëmal Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi nazzala ala abdihi alquran wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama murattilil quran wa ala alihi wa sahabatihi katabatil quran wa an xadimihi almuhtarimi almukarrimi irda munsilil quran. Ama baadu, fa haakum nubsatan min mawridi samaan fi taalimi fadilati qiraati wa iqraai alquran. Wala naanukaay buy màndal ku mar ci xamle jàng ak jàngale alquran war gi mu war. Ab sëriñ daar nag bu ñuy wax Habibu Rasul Si, sëtub sëriñ Maxtaar Penda Si, di doomi sëriñ Malick Basin Si Mbaabaan Murit, moo fas yéene fàttali ki xamoon, xamal ki xamul woon ngëneeli jàng ak jàngale alxuraan. Ngir ab sëriñ daara léegi dañu ko woyofal lool, amit ay sëriñ daara yu woyofal seen bopp lool. Ngir noor fi barab ànd ki gone wax ne da nga leen di jàngal alxuraan far di leen yelwaan loo ngir looy fajee say soxla, ne bokkul ak sëriñ daara yéen xamoon nun. Te sëriñ daara yooyu kat tax na ñuy sikkal daara, waaye day kuy tuddoo lislaam tey sikkal daara ak sëriñ daara ak dongoob daara ak gëm yàllaam weesuwul gémmiñam. Ngir barab bu ñuy xamle kitaaballaahi ak kuy xamle kitaaballaahi ak kuy xamlu kitaaballaahi, ku leen di sikkal ak njullitam rafetul. Ah, waaye nag yow mi sëriñ daara bul tiit ngir seeni wax. Mënuñoo yàq daara yi, mën nañ cee ñaawal seen njulit ak ñu xam ci seen ak naafiq, waaye yàq daara mënuñu ko. Loolu ñuy wax naan xool leen gone yi ni ñu tilimee ak xool leen gone yi ni ñu raflee ak yi ñu sol ni mu xarawee, loolu seytaane leen ko sant. Waaye bu ñu xoolee apprenti bay lang ci wata ba nam tilimee ak lam sol nam xare te duñu ko wax. Gone mécanicien ni ñu tilimee ak nañu taqee diw ak coono ba ñuy daj te duñu ko wax, lañ jëmul ci alxuraan tax. Kon dañuy xeex alxuraan, waaye loolu du ci yàq dara. Alxuraan moom bu yàgg la woon nabi lay Muhammad melow ñooñu, daf ko ne: yaa ayuha rasulu laa yuxsinka allazina yusaari'una fi lkufr min allazina qaalu amanna bi afwaahihim walam tuumin qulubuhum. Ñooñu nga xam ne dañ njëkkante jëm ci yéefar yi di wax ci seen làmmiñ ne gëm nañ, ci seen gémmiñ rek lañu ko wax, waaye seen xol gëmut. Kon ñooñu xam nga ne du ñu mën a yàq daara, ngir yàlla nee na: wa jaala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Gannaaw waxi ku weddi moom suuf rek lay jëm, te wax jëm ci yàlla kaw rek lay jëm. Ah, loolu kon yomb naa muñ. Daara nag mën naa caa waxtaan te bu njëkk ak léegi, ngir man mii di wax ak yéen maa ngi dal jàng atum 1932, waaye booba ab sëriñ daara du jàngale ngir yelwaan lu, du jàngale di fayu, du jàngale di fayu. Jàngale di fayu sax amoon na te bu njëkk, ngir gis naa hadis ba, te hadis moom loolu dégg wax ko rek lu amoon la. Waaye wolof bu di ab julit dëkk Sénégal, lay seen baax mooy di dundal ku leen dul fay ak jàngal ku leen dul fay ngir sàkku tuyaaba. Loolu mooy aaday Wolof buy ab julit, rawatina nag ab murit, ngir laa jëne innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abusa. Ñoom laay jooju la ñu sukkandikoo bay yor nit te du leen jëriñ dara. Ab sëriñ daara booba dongo yi dañu koy liggéeyal, mu di leen jàngal, di leen dundal ca la ñuy liggéeyee. Xam nga lu ci indi yelwaan mooy dongo bu mag bu laxas ñëw ci daara ji, indiwaale fi ay gone yu muy jàngal, nga xam ne sëriñ daara bu mag bi xamul leen, jotewut ak ñoom dara. Xam nga yooyu gone du ñu demal kaang mi àllarba ak dibéer, moo tax kaang ma moom it du warlu seen dund. Loolu moo waraloon ñu yelwaan. Léegi bi nga xamee ne nag nit dafay ñëw nga di ko jàngal te du la liggéeyal, moo indi ñooñu di fayu. Waaye léegi daal nañ bàyyi yooyu te jëm ci wan la màggaayub téere bi. Damay wax ne téere bu dul alxuraan du ab téere fa sunu borom. Te foo gis téere boo xam ne ka ko taalif gëmul Yàlla, xamul alxuraan nam ware, téereem ba du téereeb dara, te du ab téere it fa Yàlla. Am na ñuy taalif ay téere ngir bëgg a réeral ñi xamul alxuraan. Moo tax sunu borom wax ne wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi li taxsibuhu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaabi wa yaquluuna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluuna ala llahi kasiba wa hum ya'lamuun. Dañuy dem fexe ba forfait ay laaya rek ak yenn yenn ay kaddu rek ñu dugal ko ci seen téere, taalif ko, wane ne alxuraan la ñuy xamle wala lislaam la ñuy taxawal. Bëgg rek nga jortu ne lii kat ci alxuraan la, waaye kat bokkut ci alxuraan. Dañ naa lii ci Yàlla bàyyi ko, waaye kat bàyyi kowul ci Yàlla, ndax ñoom la ñuy wax lépp ay fen la yoo xam ne rek ñu ngi ko jëme ci Yàlla, te kat ñoo ko tey, xam nañ li ñuy wax du dëgg. Looloo waral ku yeewu balaa jàng benn téere gëstu ba xam ki taalif téere bi ndax gëm na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wala déet, ngir téere boo jàng mu am lu mu def ci yow, ku la jàngal def ci yow dara. Kon kii war ngaa seet koo jox sa doom, yow mi mag war ngaa seet téere bi ngay jàng. Waaye nag xam na kuli xaalin, bala ma laa won màggaayu téere bi, ma jëkk laa won na mu dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dox ca saaba ya, di jaar suñu baax ñi ba agsi ci noonu. Xam-xam boobu maa ngi ko toxale ci téere ku ñuy wax Asayidi Muhammadu Tahir Alladiqi yi. Dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim, haza min axbaari alquran alkarim. Lii de ay xibaar la yoo xam ne xibaari alquran mu tedd ma. Nuzuluhu wa jam'uhu wa hifsuhu, nam wàcce ak nañu ko dajalee ba bind ko ak nañu ko mokkale. Huwa kalaamullah, mu ne moom day téere, mu ne moom day wax Yàlla. Al munazzalu ala nabiyil ummi, wax Yàllaa joo xam da ko wàcc yonent boo xam ne dalul baax. Allazi lam yata'allam ala ustaasin, di yonent boo xam ne musta jàngee ci benn jàngalekat. Walam yaqra kitaaban qablahu, mësula jàng benn téere lu jëkk alxuraan. Walam yaktub bi yadihi harfan, mësula bind wenn araf ci loxoom. Bal allamahu rabbuhu wa addabahu, li ci xew kay mooy, li xew kay mooy boroomam moo ko xamal te yar ko. Wa ahsana ta'dibahu, mu rafetal tam ab yaram. Ta'idan dahwatihi, ngir dëëral ab wooteem, ngir su fekkee ne dafay indi ko xamoon wala mu jàngoon wala mu bindoon lu mu mën a wax ñu ne da ko forte ci yeneen téere, waaye lii bàyyikool ci Yàlla. Bëgg a dëëral, bëgg a dimbale ak wooteem moo tax mu indi alxuraan wàcce ko ci koo xam ne dalut baa, kenn mësu koo jàngal, musta bind. Wa shahidan ala nubuwwati, ak seereel ak yonentam, wa sidqi risalati, ak dëggug ak yonentam. Ansalahu llahu taala ala rasulihi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi lisaanin arabiyyin fasih. Sunu borom wàcce na alquran te yonentam ba muy sunu sang nun julit ñi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu arab wu set. Moom nga dégg mën a bilisaanin arabiyyin mubiinin. Alquran nag waxi Yàlla, waaye du waxiinu Yàlla, waxiinu arab la. Moo tax mu naa bilisaanin arabiyyin mubiinin li yahdiya naasa bihi ilal xayri, ngir bëgg a gindi nit ñi yóbbu leen ci aw yiw, wa yub'idahum ani sharri, ak mu sori leen ñu soriw ay, wa yu'isahum an alal axlaaqi alkarimati, ak mu ñaax leen ci ay jikko yu tedd, wal aadaabi al aliyati, ak ay teggin yu kawe, wal aadaati alxasanati, ak ay baax yu rafet. Baax yu rafet ak teggin yu tedd ak teggin yu kawe ak jikko yu tedd mooy lan? Mooy mina sabri, nit ki day nangoo muñ, wa sidq, ak dëggal, wala adli, ak maandu, wa husnil muamalati, ak rafet ak jëflante. Rafetu jëflante yegg na ci loo wax da nga koy fas yéene def, boo lebee da nga koy fay, ku la tooñ da nga koy baal. Loolu mooy rafet ak jëflante. Wal wafaay bil ahdi, ak di matal kóllëre, ndax inna la ahda kaana mas'ulan, wa awfu bi ahdillahi la wax, na ngeen di matal seen kóllëre, ndax kóllëre kat faaw des na ko laaj boo liggéey. Wa muamalata du'afaay, ñu lompoñ ñi it day nangoo jëflanteeg ñoom te du seet ne kii ko lompoñ la rek faaliwuma ko. Wal ihsaani ilal fuqaraa yi, day def njëkkit ak teraanga ci ñàkk ñi. Waaye nit ñàkk rek su la nuyoo doo ko fay, doo ko teg fenn, bu sàkkoo ci yow ak wéttaliku wala mu sàkku ci yow ak xaritoo nga di ko won kanam goo xam ne gii leerut, loolu bokku ca. Wa xayri zaalika, ak yu bokkut ak yooyu, mimma yuraqi al mujtama, nga xam ne day yéege mbooloom lislaam mii, wa yunxidu bil afraadi ila ala darajaati al hissi wal majdi wa siyaadati, ak jikko yoo xam ne day yëkkati buurloo kenn kenn ci nit ñi yóbbu ko ci ngën jaa kawe daraja, daraja tedd nga ak càng. Léegi nag mu di la xamal ne lam yansilil quran al aziz ala rasulihi al azim jumlatan waxida. Alquran daal ma di la xamal ne alquran mu tedd moomu wàccul ci yonent bu màgg moomu benn yoon, ba mësaluñ ko rek ni ko juréet muy benn yoon. Wa innama ansalahu laahu mutafariqan, Yàlla da ko wàcce tàqale ko hasbal manasabat wal xawaadis, ci kem waxtu yi ak xew-xew yi. Wa saalika fi muddati 23 sanatan, wàcce boobu mi ngi toll ci diirub 23 at. Wa kaana awalu ma nazala minhu, waaye nag li njëkk a wàcc ci alquran, qawluhu taala: iqra bismi rabbika allasi xalaqa, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yooyu laaya moo jëkk a wàcc ci alquran. Wa axiru ma nasala minhu, li nga xam ne moom mujj wàcc mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Jooju laaya moo mujj a wàcc ci alquran. Laaya jooju mi ngi wàcc ci mujj fi nasala ba, maanaam nasalat hadihi al aya fi axiri hajjatin hajjaha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa alaafu nnaasi wuqufun ala jabali Arafa wa rasulullahi wal muslimuuna mutawajjihan ila llahi bi du'a. Nee na keroog bi muy wàcc laaya jooju mooy aj gi Rasulullahi mujj mujj aj Makka. Moom la ñuy wax ajjatul widaay, aj gi nga xam ne ci la tàggu nit ñi, nga xam ne delluwaatu fa. Lu mat 1000 ci ay nit ñu ngi taxaw ci doju Arafata. Yonent bi ak jullit ñi nga xam ne la àndaloon, ñoom ñëpp ñu ngi maase jublu ci Yàlla di ñaan. Alquran nag, wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxfazuhu anil waxyi min Jibrila alayhi salaam. Rasulullahi mokkaloon na alquran, ci wax yu la ko amewoon. Sidna Jibril moo ko jëloon ci boromam, daal di ko jox. Wa yaamuru asaabahu allazina Yuxsinuuna alqiraata wal kitaabata bi kitaabatihi ala suufin wa alwaax. Saabaam it digal na ñi nga xam ne rafet nañ mbind te rafet aw jàng, mu di leen ko bindloo ci ay këyit ak ay alluwa. Kullama nasalat ayatun aw aksar, bépp boo xam ne bi jenn aaya wàcce na mbaa lu ko ëpp, mu jàngal leen ko. Wa min ashharil kuttaabi Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Muawiyata ibnu Abi Sufyan wa Zayd ibnu Sabit. Ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ñi doon bind alxuraan mooy Sidna Usmaan ibnu Affan, Sidna Ali ibnu Abi Talib, Sidna Muawiyata ibnu Abi Sufyan, Sidna Zayd ibnu Sabit. Ñooñu yusammuuna kutaabal wahyi, ñoom lañ daa wax ne ñooy bindkati wax yi. Wa kaana rasulullahi alayhi salaatu wa salaam yadullu asaabahu inda alkitaabati wal xifsi ala tartibi ayaati zuwar. Moom rasulullahi moomu salaatu alayhi salaatu wa salaam daana tegtal sahaaba yi bu ñuy bind ak bu ñuy jàngal Alxuraan bu ko mokkal ni ñu toftalee aayay saar yi. Wa yuallimuhum mawaadiha, mu wax leen, xamal leen laaya ju ne fu mu war a nekk ak saar wu nekk fu mu war a nekk. Wa kaanu yaqra'uuna zalika amaamahu ala ma rataba wa allama. Ñoom it daañu dikk toog fi Rasulullaay jàng Alxuraan muy dégg ni mu leen ko toftalee ak ni mu leen ko xamale. Hatta yata'akkada min zalik, ba loolu wóor ci ñoom. Waqad arada nabiyu alayhi salaatu wasalaam ba'da tamaamihi marratayni ala Jibrila qabla mawtihi. Moom nabilaay Muhammad sam tari na alxuraan fi kanam yonent bi ñaari yoon, fi kanam Sidna Jibril ko ñaari yoon. Moom nabilaay Muhammad tari na alxuraan fi kanam Sidna Jibril ñaari yoon gannaaw bu alxuraan wàccee ba jeex. Kon loolu wér na. Wan ma an na ila hifsi, wan ma an ila hifsi al adadu al kabiru min sahabati. Am nañu bari ci saaba yi ñoo xam ne mokkaloon nañ alxuraan. Wa saxat kitaabatum, seen mbind wér. Walam yakun suhuf wal alwaax allati kutiba alayha alquran alkarim majmuatun fi suhuf. Waaye nag këyit yi ñu bindoon ak alluwa yi nga xam ne bindoon nañ ci alxuraan boolewuñu ko woon muy benn téere. Faqtara sayyidina Umar ibnul Xataab ala sayyidina Abi Bakrin Siddiq alqur'ana an ijtama alquran. Sidna Umar ñëw ci Sidna Abu Bakr ne ko léegi man de bëggoon naa téere bi nga boole ko. Bëggoon naa téere bi nga boole ko. Bi mu ko waxee, Sidna Abu Bakr ne ko man du ma def loo xam ne lii Rasulullaay defu ko woon, loolu kon day nuru biddaa, te man biddaa du ma ko def, ndax Rasulullaay nekk na bu jóge fi boolewutoon alxuraan, kon nag su ma ko defee day nuru biddaa. Te boo fàtt na ne nee nañ man sanna sunnatan hasanatan laha ajruhu wa ajru man amila biha. Koo xaay da ngaa sos loo xam ne lii dafa baax, yool ba nga cee amee ak yoolab ka ca roy mooy yemoo. Bi loolu amee, Sidna Omar dem toog, fekk daf ko ne li ma ci ragal day mooy faatu lenn ci mbooloo mi nga xam ne dañoo watu alxuraan, te bu ci kenn faatoo day doy waar. Ñu def benn xare, lu mat juróom benn ci nga xam ne mokkaloon alxuraan faatu, te fekk boo fa ñi ko mokkaloon 10 la ñu woon ak ñaar. Ah, mu del si ne quoi Abu Bakr mu naa mu ne ko la ma la waxoon de, xare bi ñu dem de juróom benn nit faatu nañ ci 12 yi mokkaloon alxuraan. Sidna Abu Bakr nag ne ko wax nga dëgg, ne alaaquma Omar daal digal Sayyidina Sayd ibnu Saabit ak Sayyidina Ubay ibnu Kaab ak Sidna Usmaan ibnu Affan ak Sidna Ali ibnu Abi Talib ne la na ngeen ko boole. Daal daje waxtaan, daal di koy boole ci benn téere, bind ko. Ba mu ko bindee, téere boobee nga xam ne lañ bokkoon bind ko, ñu takk fa kanam Sidna Abu Bakrin radiyallahu anhu diiru muy dund. Gannaaw ga ba mu faatoo, ñu toxal ko jox ko Sidna Omar mi ngi xalifa bi. Gannaaw bu Sidna Omar faatoo, ñu jox ko doomam umul mu'minin ku ñuy wax Sidna Afsata. Kooku mi ngi bokkoon ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag Sidna Omar mooy baayam radiyallahu anhu.
Bi nga xamee ne Sidna Ousmane, Sidna Omar bàyyi ko na fi muy xalifa, mu daal di ne léegi daal damaa bëggoon téere boobu ñu jëli ko, fexe ba bindaat ko, ndax lu ko mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo ci dayoo buñ juyooyee téere bi dana mujj dootu wóor. Mu daal digal Sayyidina Zayd ibn Saabit mi nga xam ne taxawoon na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jàngoon na alxuraan fi kanam mu dégg ko, mu ne ko wutal ñett ak yow ngeen di ñeent, ngeen bindal ma ay kaamil. Ñooñu ñoo ko bindal ay kaamil yu bari ba nga xam ne moo doon day ba mu delloo ko Sayyidina Afsata. Mboolem fu péeb lislaam nekk mu yónnee fa ab kaamil ne leen na ngeen ci toxalee seen alxuraan. Yónnee na benn ci Makkatal Mukarrama, yónnee benn ca Koofa, yónnee benn fu ñuy wax Basrata, yónnee benn fu ñuy wax Dimask, bàyyi beneen mu nekk ci Madinatu Munawwar. Loolu alxuraan noonu la wàccee, noonu lañ ko wottoo, noonu lañ ko boolee def ko muy ab kaamil. Maanaam nag tur ñi nga xam ne ñoom mokkaloon alxuraan ci jamono yi yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, seen lim 12 ci aw góor: Sidna Usmaan ibnu Affan, Sidna Ali ibnu Abi Talib, Sidna Abdurahman ibnu Awf, Sidna Muaaz ibnu Jabal, Sayyidina Zayd ibnu Saabit, Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud, Sayyidina Salim ibnu Abdullah, Sidna Mawla Abi Hanifata, Sidna Umar ibnu Muaaz, Sidna ay Abu Ayyuba al Alawi, Sidna Ubay ibnu Kaab ak Sayyidina Tamim ad-Dari ridwanullahi anhum ajmain. Ñooñu ñoo mokkaloon alxuraan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 12. Léegi nag ñu jëm nag ci wan la ni sunu borom màggalee téere bi ba nga xam ne moom rek moom la def mu di ab téere. Yàlla jàppewul benn téere muy téere bu alxuraan, ngir ci boppu téere alxuraan la tàmbali di ko tudd. Bi mu tuddee téere bi ba noppi bàyyiwul fu mu toll rek fàttali ko, ndax tudd yi mu ko tudd man xam naa ci lu war a mat 21 yoon ci bopp ay saar, muy alif laam mim zalikal kitab te Baqara, alif laam mim laa ilaaha illaa huwal qayyum nazzala alaykal kitab Ali Imran, alif laam mim sad kitaabun te la Araf, alif laam ra tilka ayatul kitab Yunus, alif laam ra tilka alif laam ra kitaabun ansalnaahu, alif laam ra kitaabun uhkimat ayatuhu Huud, alif laam ra tilka ayatul kitaabi al mubin Yusuf, alif laam mim ra tilka ayatul kitaabi Ra'di, alif laam ra kitaabun ansalnaahu Ibrahim, alif laam ra tilka ayatul kitaabi qur'aanin mubin Hijri, alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaab Kaafi, taasin mim tilka ayatul kitaab Shu'ara, taasin mim tilka ayatul kitaab Qasas, alif laam mim tanzilu kitaab, alif laam mim tanzilu kitaab min al-aziizil hakiim Luqmaan, alif laam mim tanzilu kitaabi Sujood, tanzilu kitaabi Sumar, hee mim tanzilu kitaabi Xaafiri Sambi, hee mim tanzilu kitaabi, hee mim wal kitaabi Suxruf, hee mim wal kitaabi Duxaan, hee mim tanzilu kitaabi Jaasiya, hee mim tanzilu kitaabi Laxaaf, wa tuuri wa kitaabin Tuur. Bokkul ak tur yi nga xam ne tudd na ko ci bopp saar te tuddee ko alquran. Seetlu naa ci loo xam ne war naa mat juróom benn yoon, muy taaxe maa ansalna alayka alquran, taasin tilka ayatul quran. Foofu sax teg na ci wa kitaab mubin ca namli, yaasin wal quran, saat wal quran, qaaf wal quran, arrahmaanu allama al quran. Bokkul ak xeemim tansilu min arrahmaani rahim ci tafsil, bokkul ak lam ko tudd ci biir téere bi ay yoon yoon. Gannaaw loolu biñ la wanee màggug alxuraan ak ni ko buur bi màggalee ba fu mu toll di ko tudd, nu jëm nag ci wan la màggug téere bi ak waruk jàng gi ak njariñal jàng gi ci saahir ak ci baatin. War gi mooy daanaka mën nga ne Moo tax sunu borom yebal fi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man nga ne daal warug jàng alxuraan tax sama borom yebal fi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ngir Yàlla digal na ko jàng alxuraan yaari yoon yu bokkul ak ba muy jàng, mu naan ko fa ida qara'naahu fattabi qur'aanahu summa inna alaynaa bayaanahu. Yaari yoon yi mooy iqra bismi rabbika lasi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Jàngal, jàngal, ñaari yoon wax na ko foofu. Sunu borom daal di walbatiku nag bi nga xamee ne nee na ko jàngal bay wàcc ci moom ba mu yàgg, mu walbatiku nag nee na nenu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Mustafa, yéen tam jàngaleen. Digal nu ko yaari yoon muy faqra'u maa tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaquna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u maa tayassara minhu wa aqimu salaat wa atu zakat. Kon soo seetloo xam ne jàng alxuraan moo gën a war lu dee si def, ngir li muy Yàlla li muy fonk fonk julli juróom, jàng alxuraan loolu jëkk a digal, soog noo digal julli ak asaka. Kon nag nun murid yi nag nun jàng alxuraan war nañu yetti yoon. Gannaaw bu nu ko Yàlla digalee yaari yoon, Borom Tuubaa dafa dikkaat jël nu ko digalaat, wax ne kullu muridin bi yeloosu falyudim tilaawatan li xayri dikrin qadru sim. Kullu muridin bi yeluusu falyudim tilaawatan li xayri dikrin qadru sim. Ajrul ilahi wal jasaawu wa hawaab yanhu liman yaqra'u afdalal kitab. Képp koo xam ne dafa jëm ci Yàlla te wéeru ci man, na saxal jàng téere bi nga xam ne muy ngën ji téere. Ndax yoolub, ndax ajru ilaahi wal jasaawu wa saab, ñetti baat yi, ajuru ak jasaawu ak saab, yett lañ yoo xam ne ñu ngi firi ab yool waaye bokkuñu maana. Ajuru mooy li waa ji diggee waaja ne ko soo ma liggéeyalee ba àggee wala su weer dee ma fay la nangam, kooku mooy ajuru. Gisaawu ba mu ko liggéeyalee, liggéey bi mu xool ko mu baax wala xool na ko mu bon, mu seet na mu liggéeyee mu fayee ko noonu, mooy gisaani faaxan. Sababu mooy nag ba liggéey bi àggee da ko xool xolam sedd ca, mu am lu mu ko neexale. Ku jàngal Alxuraan Yàlla dana ko fay fay gu dëppoog li mu def, dellu ko neexal. Sunu borom dellu nu digal la nuy jëkk a wax bala noo jàng. Alxuraan dafa wax ne fa iza qara'ta alquran fasta'is billahi mina shaytaan rajim innahu laysa lahu sultaanu allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultaanu allazina yatawallawna wa lazina bi musrikun. Sooy jàng alxuraan da ngay jëkk a wax auzu billahi mina shaytaan rajim, ndax ku jàng alxuraan seytaan du mën ci yow dara, du am ci yow benn moomeel ak noteel. Ñaa ñi moom kay not leen mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi alxuraan nekk ci leneen te bokkaale Yàlla ak leneen. Sunu borom dellu nu wax sunu jàngee alxuraan ba noppi lanu cay amee. Daf ne fa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina la yuminuna bil axirati xijaban mastura. Su ngeen jàngee alxuraan, koo ca xam ne ci yéen ñi jàng na alxuraan, danaa def kiiraay diggante moom ñi gëmut yowmal xiyaam, kiiraay loo xam ne day tal. Xijaaban masturan mooy loo xam ne dañ koo ub ba noppi tëj ko. Suñu borom dellu nu xamal ki mënul, dellu xamal ki mënul a jàng alxuraan te xemmem lool mën a jàng alxuraan, suy déglu kuy jàng alxuraan te ne cell la mu ci amee mook kay jàng. Sunu borom nee na wa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mu ne wa iza quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suñuy jàng alquran, yéen ñi mën la jàng na ngeen déglu te na cell, su ko defee Yàlla da leen di yërëm, yéen ñi jàng ak ñi nga xam ne ñooy déglu. Sunu boroom dellu wone musiba miy dal kii ubbi dënnab gone jëkk ci ak dugal xam-xam boo xam ne du alxuraan. Ki nga xam ne moo jëkk dalal doomam xam-xam boo xam ne du alxuraan, sunu boroom wax ne musiba mi koy dal. Daf ne man sharaha bil kufri sadran fa alayhim xadabun min Allahi wa lahum adabun azim.
Zalika bi annahum mustahabbu al-hayata dunya ala al-axirati wa anna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ulaika allazina taba'a ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim ulaika humul xaasirun. Laa jarama annahum fil axirati humul xaasirun. Ki nga xam ne dafa ubbi ab dënnab gone, jëkk caa def xam-xam bu alxuraan, ndax xam-xam bu ñu jàngale boo xam ne du alxuraan, ñi di ko dalal gone ba ñi di ko dalal gone bu mu mën a doon, mi ngi bàyyi ko ci yéefar. Moo tax mu ne man sharaha bil kufri sadran, kookee de nee na meram Yàllaa nga ci kawam, te itam ña ngi ko fa dencal mbugal mu màgg. Ndax lu ko waral, adduna da koo gën a alaxira, te Yàlla képp koo xaay da ngay weddi du la gindi. Ñooñu seen xol sama borom da koo muur ak seen dégg ak seen gis. Ñooñu daal ñu sàgg nañu, te ñooñu day li ma wóor mooy muntu sikk ci ne yowmal xiyaam perte rek. Ah, gannaaw bu loolu wee, ma dellu woon leneen. Deesul wax ne xam-xam bu dul alxuraan ab jullit du ko jàng, du ñu la wax loolu, ndax xam-xam bu ne dana jëriñ ci àddina, alxuraan képp mooy jëriñ àddina ak alaxira. Waaye ab jullit balaa jàng benn xam-xam war naa jàng alxuraan jëkk.